Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Xaadim Rasoul, jërëjëfati Serigne Touba. Mbokk yi, xarit yi ngi sitaan, ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci Dakar Buzz TV. Saa su ne mbégte lay am jàkkaarloo ak yéen. Bés bi nag, boo leen ko gisee, xam ni tey dama seet si koo xamante ni fii ci Sénégal kenn dootu ko présenté à travers art bi nga xamante ni moom lay def, mu béy ci waaram lool. Waaye tey seet siw ñu ki nga xamante ni mooy Fatou Waré danseuse, dañoo seet si ki nga xamante ni mooy Fatou Waré, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba, taalibe ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou Mbacké. Waayam laata ñuy gën a xëy woy ci waxtaan bi rek, dama koy bàyyi mu nuyox yéen ñi staan à travers Dakar Buzz TV. Fatou, maa ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm.
Maa ngi lay fay, di la jaajëfal, di la remercier ci sa disponibilité, parce que yow man maa la woo, yëgal la samay cant. Sama xarit nga, nit ku baax nga. Du ay Dakar Buzz wala ay ITV wala leneen ak leneen moo ñu boole. Sa jëmm moo ma boole ak yow. Nit ku dal, nit ku am cër ci nit, xam li ngay def, gën maa jàng fuuf, ba pare di ma woo, di ma laaj conseil. Maa ngi lay remercier ci sa teewaay ci cant gi, ñëw toog ak man, ba pare yëkkati sa alal def ci ngir jëmbi Cheikh Fall. Te Cheikh Ibra moomu nga teewal, balaa déwén dina la def ba nga mel ni làmp Babul Mouridine, barki Cheikh Ibra. Maa ngi lay remercier bu baax, di nuyu ami chers télé internautes yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan à travers Dakar Buzz. Maa ngi lay fay, sama rakk, sama xarit.
Macha Allah, Waré, yow yaa baax rek, moo tax tey boo wootee rek foog ma bàyyi lépp la ma doon def. Macha Allah, déjà dinañ la laaj nuy dundee koor gi, ndax gis nañ activités yi wàññeeku na, daa mel ni temps yi da ngaa lëlu de.
Waa, temps yi dama lëlu, bugguma sax génn, ndax weeru koor dafa neex, Rose. Weeru koor sa xol day neex, dangay kontaan, ndax mi ngi mel ni buñ ne, xam nga tey jii buñ ne suñu réseau mobile yi am na promotion 300 %, ñëppay daw jënd. Loolu mooy weeru koor, dafa neex. Bu mësaana ñëw, je me rappelle très bien, sama maam dafa daan kontaan. Man doomu maam laa, da daan kontaan, nga gis ko muy tibb ay ceeb di joxe, di séddale. Moom loolu mooy xaritam, moo ci loolu la ma yàq, générosité am, mën a joxe, ci loolu la ma yàq ba bu weeru koor ñëwee damay kontaan, sama xol day sedd, ndax dangay gis ni góor Yàlla yeeg. Keroog maa ngi gis sax ay chrétien di joxe ay ndogu ci tali Dakar yi. Loolu weeru koor rek a ko mën. Duma sax jël jullit yi, dama leen a jëlale. Ay chrétien ñoo génn taxaw ci tali bi di joxe ndogu. Loolu Sénégal rek la am. Rose, Yàlla na jàpp yàgg, man loolu rek laay ñaan.
Am na solo loolu, macha Allah. Tey Fatou Waré, 20 fan weeru koor, gis nañ ni fépp ci àddina, à travers le monde entier, képp kuy murit rek da ngay màggal bés bi, bésu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Mën nga ñëwaat ci cosaan bi tuuti rek.
Ci cosaan bi, waa cosaan bi nag, li ko waral mooy dañ ne 3 fan ci weeru koor la Cheikh Ibra yegg si kër Sëñ Touba, mais 20 fan ci weeru koor la gisee ak Sëñ Touba, mu nangul ko njébbalam. Moo tax 20 fan ci weeru koor gi bu jotee, àddina bi yëpp a yëngoondoo, yëpp yëpp yëpp, parce que lii ma def tey sax musuma ko biral. Dama koy wax toujours ne leen fa ma Yàlla di fekk, yonent beeg Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra, dun ma fa fekk ci kanamu kenn, dan ma fay fekk man rek, dimbali ma. Kon su ma leen di defal dara, dama koy def man rek, kenn du ko yëg, parce que tey su ma woote woon fii, kenn du fi xaj. Démb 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 lañ ko programmé pour génne ko ci biti, mais sama biir saal rek laa ko daan defee. Waaye nit ku nekk danga am loo moom ci sa bopp, am lu ñeneen moom. Te dama am ay frère ñu nekk à l'étranger, ñoom Ndongo Seck, Mbay Caab ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Wade, ñoom Mbay Tama, ñoom ñëpp daal, waa kër ga Binta Top. Su ma limee damay juum, duma juum sax, waaye dama fi yàgg parce que xaw nañu takku te mën naa jaxase tur yeeg yooyu. Ñoom ñëpp ne ma faa bul ko yemale sa biir saal bii moom, génne ko. Talaa ne ma dinaa ñëw defal leen ay yëngu. Ma ne ko kon bu mu guddi, ndax bisu Cheikh Ibra bi ñëppay bëgg a dem bëggal seen bopp. Ku ci nekk danga koy bëgg def ci sa wetu njaboot. Ñu def ko nag, Yàlla def ci mu taw féexe daal. Murid yi fekk ma ci, Tijaan yi fekk ma ci, Laayeen yi fekk ma ci, waa kër Seydina Muhammad yëpp fekk ma ci. Ma di jaajëfal ñëpp, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a teew ba war ko fësal, waaw.
Macha Allah, am na solo lool. Bés bi nga xamante ni tey yaa ngi koy màggal fii nga xamante ni fii nga dëkk, Muy fii ci Parcelle, su ma juumul, Cité Fadia. Alors gis nañ ci nga xamante ne mooy sa sang bu tedd bi di Serigne Fallou Mbacké, moom it cër bi nga xamante ne joxoon na ko maam Cheikh Ibrahima Fall di peeka Lamp Fall. Tey bi nga génnee gis mbooloo mi ñëw wuy si la, naam sax waajoo ko, Fatou Waré, ban yëg-yëg nga am xewle nit yi bàyyi seen ité ñëw?
Dëgg la, yow mën nga ko seede, ndax gis nga maire yi dëkk ci koñ bi sax dañu génn taxaw, ku nekk di wax: "Fatou, lu tax waxoo ñu ko?" Man leen dama doon bañ mu ëppi loxo ba, ndax bii mooy première édition bi. Defoon naa fi rajab bëgg fàllu, mais cant gi 20 fanu koor gi. Bii mooy première édition bi ma koy def, te ñi ma ciy àndal danoo ñaan Yàlla du dakk. Bëgg naa ba fépp fu ñuy wuy ji Baay Faal rek ñu di ma fa wuy si, ndax damay joxeel sëñ Fàllu njukkal ci Cheikh Ibra. Man sëñ Fàllu laay dimbalee njukkalam ci Cheikh Ibra, ndax ko xam sëñ Fàllu xam ni mu meloon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax bi muy tuut tànk ci samay nopp ci Zahir, maam Cheikh Ibra dafa ñëw ba ci noppam ne ko: "Mbàkke, bu ma fàtte." Bari na fa ñoo xamante ne lii mag Cheikh Samba Diarra Mbaye ak Baye Moussa, Cheikh Moussa Ka di wax: "Gumba ba gumba jeex, gumba ci xol mooy wax ju jeex." Xam nga ni jàkk say bët di xool ñuy noddu te doo yëg ni yàlla salaa yàlla falaa dañuy woote, yàllaa ngi woote, même boo wuy jiwul nga teewlu. Loolu mooy gumba ci xol. Bu ñuy noddu ngay génne sa ay kàddu, loolooy gumba ci xol. Te gumba ci xol mooy wax ju jeex. Yow boo gisul ci sa xol doo mën a gis dara. Am na ci ñoo xamante ne gumbay xol daboon na leen ba ñu ngi naan: "Xoolal dofub sëñ Bàmba bi." Dof googoo ñu topp ba ñun ñu dofaale ci Cheikh Fall. Moo tax bi sama waa ji màggee fàttewu ko. Sëñ Fàllu moo gore. Bi mu génnee keroog taal ñeenti xibla yi, bu ne mu xool, ñu taal làmp yi, mu xool, mu ne: "Sóoróor bu mag bi laa bëgg ñu wax nu mu tudd." Ku nekk wax nga lu la neex, mu yor junneem ba. Après dana junnib Fàllu ci jibaam. Seera Faala ngoog, làmp baabul muridin, ku mu niitalul doo leerle. Moo tax bu ma nee cëpp Tuubaa sax, man balaa may dugg ci barab bu ku tedd ki, damay njëkkee barabu Cheikh Ibra, tàggu ko ne ko: "Maa ngi bëgg a dem ca sëñ Bamba sa waaja, seetaale sama xarit bi sëñ Fàllu. Damaa bëgg lépp lu ma fa dagaan rek, bu ma génnee nga bàyyi koog man." Ndax Cheikh Ibra ñu gën a bëgg sëñ Touba. Boo jiitoo ci sëñ Touba, boo génnee day nangu li nga yor. Dama fay jiitu tàgg ko ba noppi, su ma paree doog a dem ci barabu ku tedd ki ñaan ko. Te lu ma fa ñaan nag Yàlla def ci tawféex, ndax man jàmm rek laay ñaan ak sutura. Bugguma ay million, ndax deewu milliardaire ak doowu ku yorul dara du benn, déedéet. Ndax milliardaire ba bala ngaa yegg ci bàmmeel, ku nekk a ngi xalaat say milliards, taluñu xulwa yan la war a sànni. Sénégal, benn paa wax na ko ci dëju Thione Seck bi: dëkk bu nee naqaree dundee, neex a deewee. Dafa neex a deewee, boo fi deewee rek yaa baax, waaye dafa méttee dundee nag. Moo tax toujours dañu jàpp sunu ngëm-ngëm rek. Ku nekk la nga gëm. Gëw ma man sama bopp laa gëm, déedéet, nit du gëm boppam, Yàlla la ñuy gëm. Nga wóolu sa jëf, na ku nekk wóolu jëfam, te ku nekk toog ci sa ruq rek ñu ànd. Lu nit am yóbbul foo am. Man lu ma am jox sëñ Bamba ak waa këram, après ñu dawal xool. Loolu la.
Macha Allah, am na solo. Ñàkk féete nday xañe wërsëg, Olof Njaay da koy wax, wante da ngay waaye sëñ Fallou ñëpp seede ko. Fatou, sa diggante ki nga xamante ni mooy Sëriñ Fallou Mbacke, sa wasila la, lan nga du ndox moom loo xamante ni soo ko fàttalikoo rek xam ne cey sama waa ji?
Su ma ko waxee ci caméra sax day rëy, waaye bi gën a récent, yàggul dara. Dama dem tukki Allemagne, amee fa ay tànk, samay tànk di metti, bugguma ko woon sax wax, waaye sama waa ji kenn du moom. Fàlloo bu so jax réew ba moom laata muy gën a àdduna lay jaxal réew mi. Sëñ Fallou sama xarit la. Benn jour dama def avant Allemagne bi, dama dem, man sama yére yëpp, man dama naan jasineer sëñ Fallou tisi daami na. Man jasineer bu ma am sëñ Fallou laa ciy def. Buñ ma joxee jasineer rek, woo naa Abakara, ma koy nuyu, sama baay Fall bi moo ma génne fii. Abakara góor yàlla, buñ ma joxee jasineer rek munaa da koy dagg, abaa daa di koy tamponné, ma def ci sëñ Fallou. Sama mbubbu jasineer yépp sëñ Fallou laa ci def. Ndax nag ki la def ni nga waruta mel, boo goree ne ko yowa, te bu dul woon sëñ Fallou xëy na leneen laay nekk. Ndax des fois ma gis dara ba du ma ne du ma ci dugg de, ba nar ci dugg, waaye dama naan ëy man lu waay di wuyoo da koy nduroo. Lii de sëñ Fallou bu ma ci fekkee du ko neex. Kon jàmbaar amul, ku nu dimbali rek am. Sëñ Fallou ma dimbali, ndax man sama yaay ak sama papa yaruñu ma, sama maama ma yar bi jur sama yaay, di mu xaddamu sëriñ Babacar Sy, bëgg Alaaji Malick ba mu jeex, Alaaji Dëcce Njaay Jëng ñépp a ko xam.
Waaye di wëllëre sëñ Fàllu nag, yar ñu ci diine. Man soo ma gisee ne ma ban tarixa nga bokk rek, dama lay ragal, ndax Sénégal amul tarixa, diine la am. Ku moom diine ji, Seydina Muhammad moo leen ko tasaare, sallallahu alayhi wa sallam. Kon kër yépp këru diine la. Match nag par équipe la, équipe bu ne am na supporter, na ku ne supporter sa supporter te dem ñibbi, bañ a lijjanti, ndax boo lijjantee rek da ngay lëcc, te boo lëjee doo deexa làqarti. Loolu mooy kilifa diine yi fi nekk. Bi sama tànk yi di metti, ma xam ne ñu yóbbu ma si allemand yi, ñu xool, ñu ne ah, ñun de gisuñu dara ci tànk yi, te sama tànk yi mi ngi gën a néewi. Ma ne sama promoteur: bul ma bàyyi fii sama tànk yi di metti, yóbbu ma Sénégal, bul ma yóbbu hôpital, yóbbu ma si sëñ Fallou. Sama promoteur xëy na peut-être dina ko seetaan, Marc, maa ngi koy nuyu bu baax. Jamono jooju bi ma nee cëpp Sénégal, gisuma lu dul dem Touba, gisuma hôpital, gisuma dara, dem Touba rek laa bëgg. Bi ma demee barabu sëñ Fallou, waxuma ko dara, dama faa tëdd jooya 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 jooy ba sama xol sedd, ne bërit jóg dem dindi seeti bàjjen may doomu sëñ Abdou Karim, maa ngi koy nuyu, mooy sama wasila ci kër Baay Karim. Man des fois ma ñëw sax nit ñi di xëccoo baay, ma ni garaawul, maa ngi ndindi, baay a ngi may gis, maa ngi si bàjjen may, dem toog si biir saal bi. Ma dem wax ko bàjjen, ne ko sama tànk yi mi ngi metti, te hôpital biñ ma yóbbu nee nañ gisuñu dara, te man tamit jiiñu ma ko kenn, ndax mën naam fecc bi may fecc rek moo ci metti, mais mi ngi néewi. Mu ne ma baax na, buñ julee tàkkusaan ba pare ma yóbbu la ci baay. Fi ma tëdd noonu, bàjjen may di ma faj, sëñ Fallou wan na ma fa lu doy waar avant may génn ndindi, te sama tànk yi da doon néewi, dinaa la yónnee photo yi. Jiiñu ma kenn dara nag, man kenn mësuma dégg may wax affaire maraboutage wala dara, parce que gëw ma ko. Loo gëm mu gëm loola. Man sëñ Fallou du garab ga nar a doon guy ëllëg, lawbe du ko gis ba di ko yet. Man lu ma am jox naa ko sëñ Tuubaa ak waa këram, ñooy sama gilet pare-balles. Peut-être nag Fatou Waré di nga ko fet mu yàq dara ci yëfam, waaye kenn mënu maa yàqal dara. Du ma naax, du ma dof, du ma jànnaxe, damay dund sama avenir ni ma ko bëggee ba defar ko ba mu réglé. Bu ma deewul, su ma paree ñibbi Tuubaa nànk, ndax moo ma fi indi. Tiituma, ragaluma. Lu waay jàpp baa nga am ko, wala nga ci jàppale Fatou Waré ba yaakaar ni boo ko bàyyee mu torox, téye ko tey. Barki maam Cheikh Fall, ginnaaw Yàlla yaakaaruma kenn, Yàlla rek laa yaakaar. Du ma ne kenn Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko. Bi ma tëddee foofu di nelaw, sëñ Fallou wan ma fa lu yéeme. Bàyyi daa yow rek ne ma demal doxi say soxla. Sëñ Abdou Karim te soxla ay tànka koy dox, defar ndox jox ma, ñaanal ma, ma sotti sama ay tànk wér peleng. Ndax benn sëtu sëñ Fallou mës naa ko ni man de gëw ma ay sëriñ toog yooyu. Mu ne ma nag sëñ Fallou sa turandoo bi nee na diw moo dégg de diw. Ma ne ko man damaa diwoo sëñ Fallou. Mu ne ma danga leen a gën a yeewu. Diw moo dégg de diw, man diwoo naa sëñ Fallou, duma bàyyi. Man defar naa ay bëgg Fallou, barke maam Cheikh Fall, ñoo xamante ne dañuy taxaw sama saal, gis ma ni ma wëralee photo sëñ Fallou yi, taxaw jaay perek expliqué ko, ne ko maam nangam ak nangam, ñu ànd ak man génn. Barke maam Cheikh Fall, dund ak man loolu di ci teg seen bët. Sëñ Fallou di ma ko wan nii jaxran. Man de peut-être Yàlla xamuma, waaye xam na sama sang bi nag. Kon bu ma ko ñaanee ci barke sëñ Fallou, mën na maa may. Te damay toog, du ma bëgg sax Rose di xuus foofu torop, parce que du ma
Ku tedd ki moo ne woon kër gu ne dinaa fa dem xool la fa gën, jël ko yi bool ko ci sama bopp. Tey je pense que fierté la ci sa famille Fatou, ci aar bi nga nekk, parce que xamuñu la ci ñàkk fayda, xamuñu la ci daray loo xamante ni rek ku ko gis rek ne ak cam. Malgré tey artiste nga, mais incarné nga caractère boo xamante ni si jigéen ci art, defe naa royukaay nga tey Fatou, et tu es tellement brave et soutien de famille nga, et loolu yëpp tey mën nañ ni boo tourné xool sa waa ji rek dalay soññ pour nga xam fi ngay teg sa tànk.
Musuma def interview ba jooy, bëgg ma ko, ndax qui dit la vérité ne pleure pas. Mais tey on a touché ma croyance. Man sëñ Fallou rek laa bëgg, sëñ Fallou kese laa bëgg. Alaaxira lu mu amul bëgguma, ndax fii Sénégal dama fi toog dégg fi lu ne xoola Fatou Waré ak a ñaaw, dérangé wu ma. Benn yoon laa mës a am lu ma naqari, Dama sol sama photo sëñ Fallou, dugal ko si internet bi, benn waaye commentaire, ñu capture commentaire bi yónnee ma ko, parce que man du ma dugg sax si réseaux sociaux. Sama kii yi ngay gis yëpp, sama rakk bi toog, bëgg gu ma bëgg sëñ Falloo tax sama yaay may ma ko, mooy caatam, Fallou la tudd. Ma ne ko: "Ay yaay, man aw ma fa sëñ Fallou, amuma ko si sama sëy, mooy loolu, doo ma may Fallou." À bas âge mu may ma ko. Sama biir kër la nekk, maa ngi moom a dëkk. Des fois sama wet lay fanaan ba bët set, dafa mel ni maa ko jur.
Moom laa foogoon sa doom la.
Waa, dafa mel ni maa ko jur, parce que tellement amour bi ma am si moom. Man bi may am 7 ans, musuma ko wax nit. Dama doon toog ni jàkkaarloog sama yaay, ne ko: "Sëñ Fallou ngi ñëw, maa ngi koy gis nii." Bi ma amee 3 at, dama doon jooy di ko wax sam papa, di ko wax: "Yóbbu leen ma ci sëñ Fallou." Te mën naa nekk ndax la ca maam sët a koy jël, te sama maam Njaga Faama Mbub fekk na sëñ Bamba ba gànnaar, mu boole koog sëñ Modou Moustapha Sylla. Bu may fecc, mënumaa sol lu samay cër di feeñee, parce que sama mbokk yëpp a ngi Tuubaa te gënuñu ma. Du ma nangu ñu gën ma ba barzaq. Ay murit lañ, murit laa, ñoo bokk deret. Fecc rek moo ma dugal ci siiw, bugguma ko woon sax, ndax avant Boubacar di am télé, télé bu ne woo na ma pour ma liggéey fa. Ci télé laay waxee, ñëpp dinañ ko seetaan.
Te ba tey yaa ngi daw sax.
Te ba tey maa ngi daw, xam nga ci dara. Des fois dañ naan ma émission nanga, man leen déedéet, du ma pour loolu, ndax déjà man xam naa ne bu ma coowee coow li bari, bu ma coowul coow li bari. Bayre kenn du ko sangoo, sa baay mooy mu topp la. Te man sama papa mooy sama meilleur ami, lu ma def dama ko koy wax, sama xarit la, sama yaay, sama seex la, presque dafa mel ni juruma. Sama rakk yi aussi la même chose. Soxlaw ma amitié, du ma dem fenn, parce que ma famille même tellement damay bëgg di toog ak ñoom, ñuy xam sama jikko, xam ni ma mel, ba bu ma amee rëcc-rëcc boo xam ne mel naa ko ci diggante bi, ñoom ñu mën ma rectifier, parce que dama am ay mbokk ñu nekk ci dëkk bi baax torop. Du ma dem ci kenn naan la nangam, ndax ku ma fi gënul gënoo ma. Am na ay kilifa yoo xamante ne juddu nañ ba ni ñu toll, musuñu faj benn soxla, du seen yaafus, Yàlla moo ko dogal. Man ni ma toll, bu samay waajur amee soxla dinañ ma ci xalaat, donte mënumaa faj seen ay soxla, Yàlla rek a ko mën a faj, waaye dinañ ma ci xalaat.
Responsabilité Yàlla moo koy def.
Yàlla moo koy defal doomu aadama. Njiit du sàkk boppam, Yàlla mooy sàkk njiit. Moo tax toujours damay jóge tukki tey ñibbisi, am na jour boo xam ne dama fekk robinet tëj, sama yaay jox ma ay paan ne ma: "Yow yaay dem rooti." Sama rakk yaa ngi toog, sama mag yaa ngi toog. Boobu mi ngi bañ ma yëg dara, mi ngi may tàggat ci doomu aadama lu voilà ku mu mën di doon it, yaay Fall la war a nekk, nit ku wàccee boppam. Mi ngi may tàggat ci loolu. Sama premier voyage, c'était en 2009. Bi ma demee ba ñëw, daf ma jox paan yi ne ma: "Yow yaay dem nga rooti." Ma dem rooti avec plaisir nag, kontaan. Ma dem rooti, jagat jagate paan yi, ñëw ne ko: "Yaay, maay togg." Daal di jël togg bi togg, sama sœur yi kontaan, ma teg valise yi, ñoom ñëpp ku nekk jël lu la neex. Loolu mooy sama plaisir. Ba tey des fois damay dem voyage, wàccee 20 euros ci aéroport bi te dañ may fay, waaye damay gis ay mbokku sénégalais yu ma bokkal, bàyyi leen foofu. Sama yaay teguma stressu dara, sama papa teguma stressu dara. Sama papa bu may laaj bu baree ba bari 5000 la. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, du caméra yi moo tax. Peut-être sama yenn ñoñ yi duma leen mën a condamner trop, parce que famille dafa am solo ci carrière nit ku siiw. Rose, ñun dañu am lu nekk suñu ginnaaw, muy suñu njaboot. Ñooñu war a cadrer ñun ñi siiw, bañ a jël tur bi jëmmal ko ci bëtu nit ñi ba tax ñuy doxee lu ñu yorul.
Ak di ñu ragal wax dëgg.
Ak di ñu ragal a wax dëgg. Doom boo ko juree da nga koy wax dëgg. Doom boo ko amee da nga koy sàmm, ndax ku ci nekk Yàlla dina la laaj naka nga sàmmee woon sa njaboot. Man de merew ma sama waajur yi, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Toog naa fi ba nit woo ma ne ma: "Fatou Woré, lu tax doo ma wax sa problème?" Ma ne ko: "Aw ma problème. Problème feebar la mbaa tële. Maa ngi wër, maa gën a wër peleng. 12 kilos laa, waaye beaucoup de bruit laay def. Kon lu may wax ay problème? Bu ma amee sama problème, ma dem jënd jaay régler ko. Bu ma amee sama problème bu taree ba tar, bu ma Boubacar xoolee rek day xam ne dama am problème, ndax dépense yi muy joxe moom Jàllo jéeri añeewu ko. Billaahi wallahi wa taalaay, soxla ya muy faj kenn waxu ko ko. Dafa am lecture ci doomu aadama, dafa xam àddina. Moo ma bàyyi ci wetam, du lu may jox, ndax lu may jox rek mën naa koo amal sama bopp. Il me respecte, il m'aime première. Te man bu ma nekkee nit, boo ma bàyyiwul si sama sago rek du ma fa toog, parce que man dama indépendante.
Moo tax sukkandikuwuma ci poosu kenn, lu ma am doy na ma. Fatou Waré ñëpp a koy dégg, des fois ma yeewu sama kër gi du ma am café, day dal ku ne. Waaye dama naan dégg xaar Yàlla sama borom.
Dignité.
Dignité. Day yegg si, damay ñàkk comme ñëpp, ndax fii ma dëkk dama fi luwe di moom ma ko. Tur bi ñuy dégg, dem naa fépp ci àdduna. Nit doo xeeb sa nguur, boo xeebul sa nguur rek di buur. Bu fekkee da nga toog ni dégg li ngay am mu doy la, suñu borom moo koy ful te day barkeel. Loo si bëgg a def dinga ko si def. Ku la gis dina yaakaar ni denc nga lu dul jeex, or que ce n'est pas tel n'est pas le cas, mais da nga doylu. Nañ gën a doylu, ndax nag li tax ma koy wax bu baax mooy Sénégal am na ci ñoo xam ne bu dee ñetti nit lañ, man lañ bëgg, dañ may déglu, man lañ bëgg, dañ may seetaan. Li ma leen di jàngal tuuti mooy lu nit am na ko doy. Ndax nag bu fekkee dangaa am sa daraja, gis Fatou Waré am darajaam, nga bëgg a jël daraja Fatou Waré dolli ko ci sa daraja, maytul Yàlla jël sa bas dollil ko ko. Nit dangay doylu. Boo amee 2 dërëm mu doy la, boo amee 3 dërëm mu doy la. Kuy dundee 50 am 125 mat léegoo bay denc mbaa ngay lijjanti leneen. Maytu coowaloo bi, maytu lépp rek, maytu lépp, nanu gën a moytu. Rose, àdduna jeex na ba pare. Man 2020, 2021, j'ai perdu tellement des proches yoo xamante ne foogoon naa ni loolu mënul nekk.
Ban jàngat nga am ci dese Papa Thione bi?
Waaw.
Coow li ni mu bëree, ku ne bërtët jug.
Te kenn xaaru ko woon, ku ne ni bëreet ndeysaan. Moo tax ma ne Sénégal dëkk bu naqaree dundee, neex a deewee. Xam nga man yooyu duma ci commentaire parce que ñoom ñoo ma ca gën a xamante, waaye dama bëgg rek nit ñi ñu honnêtaat tuuti, ku ci ne ni nga mel mel ko rek. Ndax tey damay dem ay yow Fatou Waré changé woo, donte yow dangaa siiw nangam nangam. Man leen sama mbubb laa mës a sol, kii changé dafa sol mbubbum jàmbur, bis bu solee mbubbam kenn du ko xàmmee. Sëñ Falloo ngi ni toog, lan la wut si ci man ba di ma dimbali? Te billahi lazi laa ilaha illa huwa, sëñ Falloo ma dimbali man. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, sëñ Fallou rek ma dimbali, xam naa ci dara. Waa lu mu wut si ci man Rose? Man fecckat laa, donte murit laa nag, préféré wu ma kolu muuru dem toog de, damaa dem nekk fecckat. Waaye mu fekk ma ci biir fecc mi, def ma ci nim ma ci def ba pare di ma ci dimbali ci leneen lu kenn dul yëg. Loolu laay dund ak sëñ Fallou. Moo tax ku ci nekk dama lay ñaan rek, ak ci loo nekk, booy jaamu xërëm sax na dëgër, ndax ate yaa ngi fi, juif yaa ngi fi, dañuy dem tuural léegi seen ay yëf am yu ñu def nga di ko gis. Dañ koo gëm, ngëm-ngëm la Yàlla di fay, dafa am solo. Nit boo nekkee ci dara, man bugguma demi mesure, moo tax duma organiser dara. Musuñu maa gis sama aide sociale yi may def, ma woote ci association wala ma woote ci aide wala dara, duma organiser dara, parce que lépp lu may def damay bëgg mu am suite. Lépp lu may def rek bëgg naa mu am suite. Bëgg naa après suba ñu ne Fatou Waré li mu doon def fan la ko mujjee teg. Man de fecc naa ba ànd ak sama frère yéle cuun, génne sama élèves yépp Sénégal. Ameewu ma ko ci groupe bu fecc man Fatou Waré, waaye rayante naa ba def ko. Man groupe bu fecckat yóbbuwu ma, waaye rayante naa ba xale yi ma feccal ndool ñu nekk sama groupe, ku ci nekk nga ñam avion, ña ca des sax am na ñu fa toog. Mënoon naa koo jaay ay millions teg ko sama loxo, déedéet, ñoo ko ñaq, ñoo ko moom. Lañ ca am ma bokkook sama frère yéeli cun, dama leen koo bàyyee, ànd ceeg ñoom. Loolu mooy doylu. Fii danga fiy nekk artiste di feccal nit ba sonn, ngay war a dem mu jël sa place jaay keneen koo xam ne moo koy fay 3 ou 4 millions. Ça ne se fait pas. La majeure partie des artistes bu ñuy màgget, jabar bu leen may ndox sax duñ ko am, parce que ñiy diriger nañ ay bale saay-saayee ci ay xale, te jigéen matul, yàq seen xel, dund ak ñoom leneen, comme lu ñuy wax man promotion canapé xaw ma mooy lan. Waaye nga yor sa bale, nit yaakaar la, wala nga yor sa groupe, nit yaakaar. Du ñëpp nag, ndax règle boo gis am na exception. Nga nit yaakaar la, wala nga yor sa leneen, nit yaakaar la, nga ni ko fii laay jaareek yow. Ka ko nangu matadiwul, daa topp bëgg-bëggam. Waaye bu doylu woon loolu du ko arrivé, ndax nit am na mbir sax toog ca di jooy. Nit day am yëfam toog ci ba pare di jooy, nam ko amee moo ko neexul. Kon doomu aadama yi nañ dalaat rek, step by step, slowly.
Àdduna da nga koy def escalier, di ko marche de pas à pas, one by one, doo ko def ascenseur. Tey amagoo 30 ans, bëgg a am 30 milliards, c'est du n'importe quoi. Boo wéree ñàkkoo dara. Sëñ Touba ak maa ngi dégg keroog Cheikh Yérim Seck di ko wax, maa ngi koy félicité, wax na wax bu doy waar. Njariñ loo fekkee sëñ Bamba mi indi njariñ li fekk ko fi, moo defar lépp ba mu nooy. Te tey waa kër sëñ Touba rek la ñuy gis ci saayir, moom de gisuñu ko. Tey sama maam bi jur sama yaay liggéeyal na ma loo xamante ne dëkk bu ma wàcc ci këram laay fanaan. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, du ma wàcc fenn ba tumuranke. Dafa am loo xam ne maama koy faggul sëtam. Àdduna match la, ñii dañuy jouer, ñii di seetaan, mënta ñàkk. Am na match yoo xam ne nag yàlla na nu yàlla boole ca seetaan ma, ñu bokk ci ñuy seetaan. Man bu ma demee ba mu ne tàcc rek, damay reculer, taxaw na xool, parce que des fois dañuy dàqandoo xar yi, ñu romb géttu jàmbur taxaw fa, doo xam xar bi am sàmm, doo am xar bi amul sàmm. Rose, fu doy waar laay waxtaanee ak yow.
Fi ngay waxee dafa kawe instant.
Waaw, dafa kawe trop, dafa kawe trop. Waaye nag boroom dégg yi dinañ ma dégg, ndax man yaay Fall laa. Des fois damay bëgg a waxtaanee foo xamante ne ñi am dégg tey ay nit dañ may déglu, pas ñuy coow rek, parce que Sénégal dafa am ñuy coow rek. Tey boo demee gis vidéo sëñ Muntaxa, day am 500 vues. Nga dem gis vidéo Fatou Waré, buñ ko waxee lu bon wala ñu def ko lu bon, day am 1 million de vues avant 24 heures. Moo tax nañu defaraat suñu toogaay tey, renseigné wu ci les bonnes choses, c'est très important.
Di fësal lu baax li nga xam ne moom la nit ki di def.
Merci. Ñuy fësal lu baax li nga xamante ne moom la nit ki di def. Youssou Ndour, xanaa xamoo ku ko xas fii Sénégal baaxoo, parce que dafa am vie personnelle, am vie publique am. Man nag su ma sañoon, sénégalais yi lim leen di jox ci énergie am, loolu lañ koy di merci papa tout le monde, mais pas de critique. Il a sa vie personnelle. Fatou Waré, c'est le cas. Bul xool ci daraam wala lu muy def wala nga gis ko ci bases ba nga wal ko taal ci internet, après di yor sa clavier. Te loo bind nag di nga ko bindaat àllaaxira. Barke maam Cheikh Fall, loo bindal nit di nga ko bindaat.
Yàqante bi, Fatou, ban jàngat nga si am ak ban message ngay lancé jigéen ñi, surtout seen toogaay ñu xoolal?
Yàllaa ñu gën a maandu. Bu ñu yàqoon rek du baax, ndax bis bu nekk nit yaa ngi def loo xamante ne bu yàlla muri woon kiiraay yi rek du la gënal. Suñu borom suturaal nañu, te képp ku fi toog nga yàq sa morom, bindal balaa ngay wàcc liggéey, di nga mel ni Faatiya ca saar ya, di nga siiw siiw goo xamante ne doo xam foo koy lijjantee. Te li ma gën a metti, Rose, mooy ki lay yàq jàmbur du la yàq. Nit ku la xam, fréquenté la, bokk sa biir, di la dugg di la génn, nga yéene ko lu nekk, defal ko lu nekk, yóbbu ko fu nekk, après mooy taxaw yàq la. Yal na ñu yàlla sàmm, yal na nu mucc ci ayibu doomu aadama yi. Man de maa ngi ñaan Serigne Touba, yàlla bu nit am lu ko metti toog di ko jooy mu jóge ci man. Maa ngi koy ñaan Cheikh Ibra, di ko dagaan si bisam bi, yàlla bu doomu aadama am lu ko metti di ko jooy mu jóge ci man mii. Loolu rek laay ñaan yàlla. Moo tax foo ma fekk damay bégal nit ñi. Man fu ma toog kenn du ñépp. Te pourtant li may wax, c'est ma nature, mais tellement nit ñi dañuy reetaan ba léegi mënatuma sax xuloo ak sama ay élèves. Da ngay def lu dul yoon, mais su ma la geesoo ba bëgg laa wax dara rek, yow da ngay ree, après danga may wàññi. Moo tax kenn du dégg Fatou Waré ci xuloo, kenn du ko dégg ci xeex, kenn du ko dégg ci dara, parce que partem bi nga xamante ne mooy joie de vivre am dafa gën a fort ci yaramam.
Daa dominer lépp.
Dafa dominer lépp ci man. Dama am joie de vivre et je veux vivre, reste libre, je veux m'envoler vers le ciel. Barki Cheikh Fall, billaahi, barki Cheikh Ibra.
Tonton Mamour Kane, xam naa moo lay jàngal taay poème yi. Fatou, wàccu ñu say nawle lañu.
Mbaye Gueye Faye ba ko jàngal, xanaa déggoo Mbaye Gueye Faye lu wax.
Alors sama yaay Fall bi la seet si woon tey, Fatou Waré, ñu gis ko ci beneen facette boo xamante ni ute na lool ak bi ngeen koy faral di gis, muy dóor waar bi. Donc ku ci nekk si ñun, ah, or ni liggéey bi nga xamante ni mooy tax ñu xam ñu, dañu am suñu vie privée boo xamante ni dañ koy doxal, rawatina am gëm-gëm boo xamante ni it dañ koy dund, gëm ko lool lool lool, muy taalibe Cheikh Ahmadou Bamba nag. Waaye nag waayam ji di Serigne Fallou, fu mu dem fu ne rek di ko tiitaroo. Fatou Waré bu Serigne Fallou, defe naa Sénégal yëpp léegi nangu nañu loolu. Fatou, ñu bàyyi la nga tàggatoo rek internet yi ñuy seetaan.
Waa Sénégal gépp, Waré Galas lañ may woowee. Maa ngi remercier ñëpp nag, di la remercier Rose, Di la remercier bu baax a baax a baax. Damay ñaan waa Sénégal nañu bàyyi gas ay wax, nañu bàyyi di gas ay wax. Wax danga koy yemale fi mu war a yem. Te gis nga dëkk bu ñu demee ba jiital borom alal yi, bàyyi borom xam-xam yi rek, mi ngi bëgg am problème. Man Sénégal gisuma sax usine buy defar puso. Barki Sëriñ Bamba, c'est bizarre. Usine buy defar puso, man gisuma ko Sénégal. Oto dañ ñu koy indil, avion dañ ñu koy indil, defar ko ba mu yegg indil ñu ko. Te xoola Chine gii rek, kañ lañ développé waat? Tey ñi ngi dem bay wax ne Chine léegi mu raw États-Unis ci première puissance mondiale. Ñi ngi koy wax yu baree baree di xew, ñuy wax ay nouvel ordre mondial. Te gis nga Sénégal, Rose, dinaa la wax ñaari yëf. Na ma Yàlla nañ ma baal nag ci wax ji, du ay teggin, mais noonu laa koy waxee. Papay Senghor, papay Ablaye Wade, papay Abdou Diouf ak papay Macky Sall mënuñu koo régler. Barke maam Cheikh Fall, waxuma laa ñoom, parce que weñ gaa nga demee ca màññaxaan ga. Nan régler suñu kër yi ba pare, nanu régler biir kër yi, yaraat suñu bopp, defaraat suñu ay jikko. Mag ñi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi respecté mag ñi, te ñu bàyyi di retraité loo nit ñi ci seen métier te jotagul. Fatou Waré dafa war a bàyyi fecc, Youssou Ndour dafa war a bàyyi way, Omar Pène dafa war a bàyyi way, te kooku loolu mooy métier am. Nga bëgg retraité ndax après dañuy jël ñetti leader wala ñenn teg ci kaw, les gens vont démissionner. Du yoon. Ku nekk ca na nga la nga nekk, na nga ko professionnaliser ba mu dëgër, nga xam ne ña ngay génn ñu koy soxla di la sagal, dinañ la ci dimbali ba buñ la gisatul devant la scène, du tere sa métier di la dundal. Waaye am na ci ñoo xam ne tey bu nu nekkatul devant la scène rek, Rose, duñu dund. Corona bi wane na lu bari. Kon nag ne donne pas beaucoup d'importance à ton image, à des folies de buzz. Non, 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 c'est pas important. Mën nga ma seede, man site internet yëpp dama la dañ may woo, aw ma lu ma wax laa leen di wax, parce que je n'ai rien à dire. Tey damay sant Cheikh Ibra, 20 fanu koor la, am naa lu ma wax. Buñ ñëwee dinaa leen wax, parce que am naa lu ma wax, mais du ma wax nii rek pour wax. Aw ma boobu énergie.
Te fu ne ñu gis la.
Voilà, te man bariwuma déjà, aw ma énergie bu may jël di ko partager si ay wax. Franchement parler, nañ waxante dëgg, nañ gën a defaraat suñu toogaay. Artistes yi ñu réglé, xam ne buzz du lekk du naan, luy romb la. Les paroles s'envolent, mais les images restent et les écritures. Nañ ko sóor bu baax a baax a baax. Et que nag la paix est avec celui qui suit le droit chemin. Sëñ Bamba ko wax, wasalaamun alamani tabaa xalxu daa. La paix est avec celui qui suit le droit chemin. Nañu defaraat suñu toogaay, ñu xam ne lépp ay jeex, dara du fi des. Te nag télé yu ndaw yi ay télé yu ndaw la rek, télé bu mag baa nga ñuy xaar. Ku dul suur bàmmeel nag wala doo ko sóor, lu la neex defal. Maa ngi nuyu mbokku internet yépp, di leen jaajëfal yéen waa Dakar Buzz.
Macha Allah, waxtaan bi am na solo lool, di ko jaajëfal bu baax Fatou, muy nit ku baax, di jëmm joo xamante ni dafa sori lool ci man. Sama mag la, sama conseillère la, ku may jàppale bu baax ci sama carrière la, kuy fàtte démb doo gor. Di nuyu Borso, di ko jaajëfal bu baax moom tamit ci bés bi ni mu ci jàppee, di remercier képp koo xamante ni rek teewoon nga tey ci bésu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi, waaye di remercier sama caméraman bu ñaawul bi nga xamante ni soo ba léegi maa ngi koy doxloo ci mbedd bi sax la ñu ndogo, di Ahmadi. Donc di leen jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ne yéen ñu doon suivre, di leen jox di daje très bientôt incha Allah ci yeneen waxtaan. Portez-vous bien d'ici là.
منك يا الله هاشم يا tey xale ya dafa naan yàlla yàlla baleeram gisuwee ba buuru furs dëkk ko gis ak Xaysara Abasa waa Ruum Yàlla ñu yónnee ko leetar ak addiya te naan ko demoo bëgg nga denc ci sunu askan wi Yàlla mu tàggu baay ba keroog Abdu Manaaf mi foon mu dénk ko dénk gis ba muy faatu Yàlla ne ko bul Yàlla bil Mustafa sinin Yàlla wa bi xalilika Ibrahima Yàlla wa bi kalimika Musa salihi xatiri wa bi Shuayb wa Ismaila Yàlla wa bi Suleymaan Nuux Yunus Yasai wa Zakariya Yahya Yàlla Haruna Yunus Yasa Suwaada Mada وداوس الكفل عيسى لوط يلا ويوسف وبإسحاق وخيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله وبالملائكة ثم سوفتي جبريل ثم بميكائيل يا الله يا الله بالمصطفى صديق يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله. وسط وقفنا